Mbokk internet yu Wassare News, dal leen ak jàmm ci xibaar yi ñu leen di dégtal te mu doon lu wér te wóor. Ci subaak léegi nag, li ci gën a fës bokk na ci coowal Sonko Adji Sarr, muy mel ni rek pënd ba wureegul ba léegi. Ginnaaw si taskatu xibaar boobee di Babacar Touré, moom nag génnoon wax ci diggante Adji Sarr ak ki nga xamante ne mooy Maître El Hadji Diouf, di ay révélation yu jéggi dayoo. Ginnaaw si moom nag, Pape Sané bu Walf TV moo daal di génn nag ni ki démb ci la vidéo, daal di wax ne nag kii di Adji Raby Sarr daañ ko génnee dëkk bi ci diirub 2 weer, te li mel nag lu toll 8 autorité yu nekk nag ci Sénégal ñoo koy daal di amal, bu ñu sukkandikoo nag ci dossier bi nga xamante nag daal nañ leen si tudd. Moom Pape Sané nag mu fësal lool ne jàpp ni nag li ni mel du dëgg du yoon, ba tax na li ni mel nag dañ see war a jóg ci bu gaaw. Leneen loo xamante ne jël nañ ci dogal moom mais mooy violence yi am si stade yi, rawatina ci nawetaan foofee ci diwaanu Pikine. Ginnaaw si nag bi match bi nga xamante ne moo fa doon am ci ñaari équipe ci club yooyu nag, jafe-jafe am fa ba ñu yàq nag si stade Pikine, moo waral préfet ca gox ba nag daal di jël dogal. Moom Moustapha Ndiaye wax ni nag jamono ji lépp lu jëm ci wàllu nawetaan ak football koñ dañ ko fay daal di dàkkandi ba jëmmi jamono. Ginnaaw si boobee nag, lu ko waral moom mooy yëngu-yëngu yuñ fa gis. Moom Moustapha Ndiaye nag addu ci li mel ci quotidien L'As, mu daal di fësal loolee, wax ni nag jamono ji violence yi dañ ko war a dakkal te yenn xeetu dogal yi rek moo ko war a mën a amal. Ci wàllum criminalisation lépp lu jëm ci mbirum góor jigéen, muy mel ni rek texte bi daal dinay jur coow boobu ba léegi, nga xamee ni nag ñay toog ca pencam ndaw réew ma nangu ñu ko wootee. Moo waral nag kii di xalif bu Njaasaan, muy ki nga xamante nag moom moo yor jamono ji xilaafa gi toog fa, muy Abdourahmane Kounta, daal di koy jaarale nag ci ndawam bu yor wàllu jokkalante bi. Moom xalif bi nag mu ngi ñaawlu bu baax a baax ni nga xamee ni noonu la ñuy toog ca pencum ndaw réew ma daal di doxalee ak ñoom ci wàllu loi bile. Mu jàpp ni nag dañ ko war a woote, du rek loo xamante ni dañ ko war a dàkkani, ndax mbirum góor jigéen suñu borom moo ko njëkk tere, te loolee nag dañ cee war a taxaw temm rek ngir mu jógee ci réewum Sénégal. Muy wax ni nag député yooyu nañu jàpp ni ñoom seen loi ak code te ñu ngi ko jëlee ca tugal, waaye bii nag ci charte l'islam nañ ko daal di tekk, ba tax na nag mu leen di soññ rek ñu gën a xoolaat seeni doxalin. Jamono ji ñeneen ñu xool seen doxalin ba gis ni nag nekk ñu ci yoon mooy coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax gis nañ ni nag ci campagne électorale bi jëm ci élection ñi tàbb ñuy toog ca goxaanu réew ma nag am na ay yëngu-yëngu bu mu tàmbaleeg léegi ci aseer 8 fan ci weeru janvier. Moo waral coalition bii di Benno Bokk Yaakaar jël ab communiqué daal di koy fësal. Moom Benno Bokk Yaakaar nag ci jokkalante bi ñu ngi wax ni rek daañu doxal lépp loo xamante ne jëm na ci wàllu dialogue, muy waxtaan daal di rek andi jàmm. Moo tax nag dañuy woore képp koo xamante ne tête de liste nga nekk ci Sénégal, rawatina bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, nga daal di xoolaat sa doxalin, daal di andi jàmm ci sa campagne, wala rek safaan ba loolee du baax rek ci seen image. Moo waral nag ñu daal di boole li ni mel. Ki xamle li ni mel nag mooy coordinateur bi yor wàllu jokkalante bi ci Benno Bokk Yaakaar, muy Pape Mahawa Diouf. Mi nag jàpp ni jamono ji dinañ nag fësal lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu déclaration jëmale ko ci wàllu jàmm ci seen coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu wax ca Cameroun, Coupe d'Afrique des Nations, lu doy waar nag ñu xëy ko fësal. Ab njabarkat bu nekk foofee ca Cameroun moo daal di nag menacé kii di Sadio Mané, muy menace de mort. Moom nag ab arabophone la. Ki xëy fësal xibaar bi mooy kër taskatu xibaar bi di média arabophone Chourouk. Moom nag la mu xamle moom mooy joueur algérien bi di Riyad Mahrez ak égyptien bi di Mohamed Salah, rawatina di Sadio Mané, ñoom nag boo mayul nag dañ leen di menacé menace de mort nag. Muy sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne média boobee fësal na ko, News daal di koy bindaat, moo di nekk kii di Riyad Mahrez, Mohamed Salah ak Sadio Mané ci Coupe d'Afrique ba ñu ne di fa def nag lu jéggi dayo ci wàllu football, ba mayul ne daan leen defal ay xarga xuufa ba duñu mën a football ak seeni ñoon ñu ñuy jàkkaarloo. Ci wàllu Coupe d'Afrique ñu jeexalee foofu, nañu jàpp ni nag ci ñu gaynde yu Sénégal, ginnaaw seen match bu njëkk ak Zimbabwe ba ñu jëlee ci ndam ni ki démb, daal dinañu tàggatuwaat foofee ca Tagidor, seen hôtel bi fa mu ne. Ñoom nag gaynde yi daal dinañu tàggatuwaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo amoon Covid, daal dinañu ñëwaat, ko si mel ni Alfred Gomis ak kii di Famara Diédhiou. Ñeneen ñi nag ñu nekkoon Ndakaaru ñu ngi leen di xaarandi ñëw nag foofee ca Bafoussam. Ca jamono joojee nag président fédération sénégalaise bu football muy Augustin Senghor, moom nag la mu xam ne démb ci kanamu taskatu xibaar yu nekk foofee ca Bafoussam moo di ne kii di Ismaïla Sarr nañ ci am njort bu rafet, delluwaat na ca Espagne Barcelone, waaye jamono ji nañ jàpp ne rek mën naa ñëwaat bokk ci jongante bi, rawatina bu ñu tolloo ci quart de finale wala huitième de finale. Moom nag Augustin Senghor moo.
Xëy fësal li ni mel. Ama Baldé, ñu jeexalee ko foofu. Niki démb nag mi ngi doon janook taskatu xibaar yi, moom ak Luc Nicolaï, di wax nag ci génn bi nga xamante ni Modou Lo daal dina koy amal, wax ni ragal la. Waaye moom Ama Baldé nee na combat bi tollu ko fenn, dafa respecté rek adversaire am. Waaye du Modou Lo wax jamono ji moo di ne combat bi daf leen ëpp doole waa Pikine. Ama Baldé weddi loolu ba tëdd ci suuf, wax ni loolee amul, te face à face yi daañ ko amal ci jàmm, te ay supporter am mu ngi leen di woo ci jàmm. Luc Nicolaï promoteur bi nag dëggal li ni mel, de wax ne 22 janvier daañu amal face à face foofee ca Monument de la Renaissance, laata combat bi ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Luc Nicolaï nag di dalal xel yépp ci fànn woowee ci wàllu làmb jile. Mbokk yi, lii moo gënoon a fës ci xibaar ci suba ak léegi ci àllarba ji. Leen jaajëfal ci teelu bi ak kóolute bi ci seen site Wassare News. Kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen ñëpp. Jërë ngeen jëf.